Koo fayut. Ñu de lii rek lañ mës a wax. Parce que ku nekk xam nga ne Macky Sall am na loo xam ne nii moom la digge woon ak askan bi, defu ko. Maanaam daal njàpp gi, comme boo xoolee ni ñu doxalee Karim Wade, Khalifa Sall, y a des am na injustice quoi ci nguuru Macky Sall. Y a une corruption persistante, ñu koy dénoncer. Mais biñu demee ba ci biir, dañoo gis am ñu fàq ci langue politique bi, ñoo xam ne nag dafa mel ni ñii nii bokkuñ si ñun daal. Ñoom daal li ñu sàlloo ay wax yu ñaaw la, sos, victimisation. Après ñu tey si ñoom, parce que lii war la bett ci Birame Souleye Diop. Da nga fàtte moom moo fi waxoon ne képp koo xamante ni yaa ngi topp ci Macky Sall, di xaar mu jox la toogu bi, moytu di lekk këram. Parce que mën na la def ni mu ne noonu la Alassane Ouattara, président Côte d'Ivoire, def ñoo xam ne ni ñoom la nekkoon. Comme kii gun gon Coulibaly lay xalaat ñu ah, yaa may dégg sax, mel ni comme si Alassane Ouattara dafa posé ñi nga xamante ni ñoo ko wër. Léegi mu naan ñi wër Macky Sall tam moytu leen. Xam nga wax jooju moom dafa jéggi day ba pare. Li ma ci jaaxal, xam nga ñoom bu ñu waxee tuuxi duuna ba pare, dañuy ñëw toog foofu di jooy, di rëccu quoi. Après bi mu ko waxee ay 5 minutes mu ñëw. Waa baal leen ma. Da nga fàtte waxu Abbas Fall yi. Te loolu ba tey ñi koy faire passer par perte et profit. Mu ne jël leen ay ngànnaay, Asma Khadija, dem su fekk ay nit. Yaa may dégg, jamono yi xëy na Barthélémy Dias la ñuy waxal. Xam nga waxu musiba mbaaba kumba boobu nekkul la ko mën nit yëkkatee, moom tam mu ñëwaat naan baal leen ma. Nga gis ki nga xamante ni moo di Sare, ñooy le porte-parole du gouvernement. Tuuxi duuna yi mu waxoon moom tam jëmale ko ci nga xamante ne moo di président de la République Macky Sall, ginnaaw faatu ko ki nga xamante ni moo di kii mu sëti Moustapha Ba. Ba pare li ma jaaxal, ñoom ñëpp ba tey il reste ministre dans le gouvernement. Loolu c'est scandaleux, loolu mosoo ko gis ci taarixu Sénégal. Un ministre, c'est avant tout une compétence sociale avant et communicationnelle, avant d'être une compétence technique, Asma Khadija.
Absolument.
Ba léegi nag, mais nag c'est normal, parce que biteel lu mu def moom la saaj ba di xeeñ. Ku yàgg si njaw di njaw. Da nga fàtte waxi Ousmane Sonko yi lu mu waxoon ci Macky Sall.
Lan la waxoon?
Mel ni kat war nañ ko mën diri ci mbeddu Ndakaar yi comme ni ñu def Samuel Doe. Samuel Doe nag ni ñu ko def moom, man damay rus sax di ko nettali xale yi di ko dégg, koo xam ne daanaka dañ ko daggat daggate, ngay wax jëm ci Macky Sall, di wax wax yooyu. Maa li mu wax nag, Birame Souleye, wax dëgg Yàlla, il n'a fait que confirmer ñun li ñu xalaat si ñoom quoi, que ne wax bu ñaaw mooy andi pouvoir. Mais nañ def attention, ah. Nañ def attention, parce que du bis bu nekk di bàyyi la bàyyi ji tabaski, comme leen di faral di fàttali ko. Dañoo victimiser wu, ah, mu xaw leen ji que après wax ji ñaaw ji bëri. Mais nañ def attention, parce que tam ñi ngeen di dóor ak di saaga, du ne yàcc yasa rek di xoole de. Waaw, cellu mag nag du ay nelawam, tey leen bu baax a baax.
En tout cas, Simon Pierre Faye, kii di Birame Souleye ci biir Pastef la bokk. Naam, xëy na dafay jaawatle posture bi ñu amoon ci opposition bi. Xëy na gatsa gatsa boobu lu tax mu doxoon foofu moo di sénégalais yi dañoo bëri woon indignation ak mere bi ñu mere woon nguur gi fi nekk, ñu bëggoon mu wàcc foofu, mënoon na jàll. Mais boo nekkee au pouvoir, est-ce que on devrait pas être exemplaire?
Man de bokk naa ci ñi nga xam ne saaga sax duma ko nangu sama kër. Du ma ko nangu Parce que dafa rafetul.
kilifa.
Parce que dafa jekkul. Ngay tiim nit wala sax nga nëbbatu sa ginnaaw clavier di ko tifaare. Teguñu ko fenn. Muy pouvoir muy opposition, teguñu ko fenn. Et phénomène bi, kañ lañ ko commencé gis, Asma? Nañ ñu waxante dëgg, ce sont ces 10 dernières années, avec l'avènement de Pastef. Tax na ba kilifa diine yu bari sax mujjee faf noppi. Dégg nañ fi benn kilifa diine lu mu waxoon, maa ngi waxaat, mais xam naa ne dañ ma saaga.
Oui.
Kon Kon voilà, mu won la ne Saaga tey jii dugg na ci sunuy mbir ba nga xam ne amaana sax pour mën a reculer waat, defaraat jikko yi sax dina doon problème.
Imam Maay. bu Kaolack.
Pourquoi ñu bëgg a yare xale yi ak saaga? Pourquoi ñu bëgg a tàmmal nit ñi ne boo kontaanul ci nit da nga koy war a saaga? Pourquoi ñu war a tàmmal nit ñi ne diw bu àndut ak man xalaat, bokkut ak man làng, bokkut ak man gis-gis, dama ko war a saaga? Et même bu fekkente ne saaga nañ la, pour man la meilleure des réponses, c'est le silence. Mais du ne saaga nga ma que man dama laa war a saaga. Man de ànduma ci. Birame Souleye sama mbokku Thiès la, mais ànduma ci. Et puis on se rappelle, c'est pas la première fois. Waxoon na fi ay jamono lu mu waxoon, cette allusion au président ivoirien. Mais bi mu ko waxee ba pare, moom ci boppam heureusement xelam yedd ko, mu defaat beneen vidéo di jéggalu. Teewul convoqué woon nañ ko ci yoon. Loolu rek waroon na ko yar. Mu jégal ma ci kàddu yi, peut-être sama kilifa la, waruma waxee ak moom noonu. Mais au moins loolu waroon na mën a tax ba mu dellusiwaat, delluwaat xelam, jàpp ne saaga moom fii Sénégal, ah man de yarewuma ko sama doom te yarewuñ ma ko.
Très bien.
Te képp kuy saaga tamit, man mënumaa ànd ak yow.
Très bien.
Waaw, c'est très clair. Et man wax naa ko sànq, j'ai l'impression que ñu bëri ci waa Pastef, ils se croient encore dans l'opposition. Gis nga, posture yi mënul bokk. Boo nekkee opposant, xëy na yu bëri entre guillemets mën nañ la ko tolérer.
Même bu fekkente ne sax yenn yi on est allé à l'extrême, mais boo nekkee ci nguur gi, dafay am position boo xam ne da nga ko war a taxawee. Parce que léegi yow la ñu dénk. Et ku ñu dénk mënul bokk ak koo xam ne dénkuñu ko. Mais bu fekkente ne la nga tàmmoon ca ba ngay wut, ba ngay nekk opposition, moom nga bëgg indi au pouvoir, moi j'ai l'impression qu'il y a certains encore qui se croient que ñoom ñu ngi biir opposition, alors que yëf yi du noonu, parce que ñoom la ñu dénk, il faut ñu wax ak ñoom, ñoom la ñu fal, il faut ñu wax ak ñoom. Donc ñoom également nañu accepter la critique, nangu nit ñi wax ak ñoom, et surtout ñu am sagesse ak maturité wu déglu, parce que tout message bu génn, muy opposition, muy société, muy presse, muy société civile, muy les religieux, ces paroles doivent toujours interpeller le dirigeant.
Très bien.
De surcroît un ministre.
Très bien.
On a d'autres priorités yoo xam ne nekkul fii di ay saagate. Et dégg naa ko mu naan on est ministre du lundi au vendredi. Non, le ministre est ministre du lundi au lundi.
Vraiment.
Du lundi au lundi. Am nañu nag peut-être seeni activité politique, oui, mën nañ ko gérer, mais quand même le ministre, il est ministre du lundi au lundi.
En tout cas, merci beaucoup Simon Pierre Faye pour ce rappel. Bonjour à vous Mamadou Fofana, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay
Nuyu ma ko sax, maa ngi jéggalu.
Lii dafa metti ñëpp di saaga, kenn du ko nangu ci réew mi.
Dama biddanti di moo tax ay ca rek ñu nekk ci actualité bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Jërëjëf.
En tout cas, Birame Souleye moom nga ñu fekk ñu koy waxtaanee kaddu yi nga xamante ni moom la génn wax, nee na gatsa gatsa moo indi Pastef au pouvoir, te ku saaga seen leader Ousmane Sonko na militant yi saaga kookule, ndax nekkul di confirmer la ñeneen classe politique yi doon wax ne Pastef moo indi ci langue politique bi ay saaga ki xaste.
Waaw, xam nga nit na nga mel rek noonu ngay jëfe. Saaga moom ci mbirum politique fii Sénégal, ñoom bañ tàmbalee fii nañ ko commencé di gis. Amul bàyyi jàmbur buñ fi saagawut. Papa Ngagne Ndiaye moo ci mujj bërki dem.
Te defal na leen lu ne.
De dama ne Papa Ngagne Ndiaye moo ci mujj dem.
Absolument.
Waaye nag mbir yi da ngay am fulla aussi. Wax ji moo di ne dinaa ci am ñetti analyse très rapidement yu ma ciy def. Mais yow Pastef nii rek nañ mën a doxalee, soxna si.
Ah.
Mais ku amul bilan, lan ngay wax, soxna si?
Kon dañoo tële.
Mais ñàkk bilan ak ñàkk jëf ci réew buñ la jox pendant 16 mois, mais ci comédie bu yu mel nii amul ma dem te ñëw.
Du lundi au lundi.
Ah oui.
Bu dul kii dikkale.
Déglu leen ñoom ñëpp seeni kàddu. Ñu heure bu ñu ubbee seen gémmiñ, c'est pour dire des énormités. Non, je suis désolé madame, mais loolu yëpp xam nga la moo ko indi? Parce que amuñu bilan pour waxtaane ko. Xam nga Birame Souleye, lu toll ni université d'été. Si vous vous souvenez bien madame, mais porte-parole lu gouvernement bi nekk du mooy jiite école du parti.
Waaw.
Waa lan la leen waxoon bee passé? Moom it dafa fi burdëm bu rëy moom it sare wa après di jéem a defaraat. Mais c'est parce que, madame, amuñu bilan. Mais boo amul bilan, tu es obligé nga nekk dans des caniveaux. Loolu amul ma dem te ñëw. Parce que ku am bilan doo tal di tontanteeg ay saaga. Ma foi, ku am bilan doo tal di nekk di tontanteeg kenn. Parce que après tout, sénégalais ñoom ñoo leen di départager. Man jàpp naa ne li am solo moom mooy biñ leen dénkee réew meeg léegi. Saa waay lañ leen sant mooy ñu liggéey. Mais nag comme mënuñu ci dara ci réew mi tamit, mais ils sont obligés ñuy def yu mel nii. Bu ko defee di def dilatoire ak yooyu pour nit ñi di bàyyi bañ a bàyyi xel ci ne ñoom dañ leen a dénk réew te mënuñu ci dara. Donc pour justifier leur incompétence, madame, si vous voulez bien, dañuy obligé di wax ay wax yoo xam ne ëllëg presse beeg opinion beeg ñëpp topp ci di ŋawtu ŋawte, ñu fàtte ne ñoom ci seen bopp ne dafa am lu ñu diggoon sénégalais te boobaak léegi mënuñu ko matale. Beneen bi, waa Birame Souleye, xanaa moom le moment choisi pour ne wéy day défendre Sonko. Waaw, fan yee ci gannaaw fan la nekkoon?
Dëgg yàlla.
Pourquoi mu toog ba heure bi mu yëkkati kàddu yu ni mel di ko wax ne ku saaga Sonko saaga leen ko?
C'est gravissime.
Moment bii pourquoi? Parce que ñi ngi yëngal ay mbirum remaniement, ñi ngi yëngal ay mbirum woy problème dafa am ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Diomaye. Pour terminer madame, gis nga ñoom il faut ñu jàpp leen.
Waaw.
Bu fekkee ne dualité bu am ci diggante Ousmane Sonko ak président de la République lañ jàpp ne ay waxu Ousmane Sonko Wala dooleel Ousmane Sonko ci kaw président de la République, loolu moom mooy tax réew mi dox. Dañuy nax seen bopp. Réew mi, président bu mu am mooy Bassirou Diomaye Faye. Te boobu ba léegi maa ngi leen koy fàttali. Ñoom waa Pastef, buñ jàppee ne Bassirou Diomaye Faye ma nekk.